Waa, asalaamaaleykum. Bon, maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp tamit, di nuyu képp koo xamante yaa ngi seetaan vidéo bi, yaa ngi de te dara lu waralu ko lu dul tey pour am ay kàddu yoo xam ne ñu bëgg a yëkkati si kenn ku jigéen koo xamante ne teg na ko ci sunu mbokk, sunu deret, di Ndiagne Diop. Ku jigéen kooku la mu wax taxaw di naan Ndiagne amul kilifa, Ndiagne baadoola la, Ndiagne Diop du nit ku baax, Ndiagne Diop famille bi mu bokk baaxul. Loolu la wax ndaw si, mais loolu moom la concerné, mais nag donte du fora, waaye moom si boppam, ndaw si moom si boppam, kiy wax lii si boppam di xas Ndiagne. Tey Ndiagne bàyyiwul ab fameem. Ndiagne fi mu juddoo, fi la yaroo, fi la màggee, fi la tekkee. Waaye ndaw si moom fa mu jógee waxu ko. Tey Waalo kër ma jabel ga nga xam ne fa la bàyyeekoo, woy juróomu góor bàyyeekoo foofu ñëw toxu si Baye Gaynde, la ko fa indi tey waxu ko. La ko jëlee Baye Gaynde tamit indi ko Sangalkam gi tey mu war a ba tey mu te jamono neex tey ba mu taxaw di wax lii tey waxu ko. Démb fi démb fekkew ñu démb, waaye nettali nañu démb, ndax maamam bu góor Ndiagne Diop, maamam bu góor bi tax ñu naan Gorom Gànna Njaay, tey daje na ak way juróom te fekk teen ba déyoon na lool, dafa déyoon teen bi doonoon déyoon na bu baax a baax, métti woon na. Tey defal na ko teraanga boo xamante ne ñëpp gis nañ ko. Fekk na ko fa nga xamante ne fa lay ràbbe ay saxet di jaay, booba métti na. Maamu Ndiagne jënd na fa ñeenti saxet bu wëlbatikuwaat saraxaat ko saxet yooyu ngir rek xam ne moom dafa nekk ci tolof tolof. Kon donc fii àdduna fii ñun ñëpp benn, kenn gënul kenn, waaye nag koo fi ne du yow, mu ne la du yow. Yow xoolal sa cosaan, lan moo waral tey sa waajuru góor bàyyi fa mu jógee sa Waalo kër ma jabel, mu bàyyi ay toolam, bàyyi ay këram, bàyyi ay saxetam, bàyyi ay njabootam, bàyyi ay maamam, ay lépp mu bàyyi leen, mu toxu si fii ñëw Sangalkam. Ndiagne deful loolu mukk. Ndiagne dafa nekk si biir famille di fi tekki, liggéey fi, tekki fi, baayam liggéey fi, tekki fi. Tey ba muy jógee fële Sangalkam di ñëw di jàng si Bambilor, ñu koy dalal, di ko dalal, wala ba mu nekk moom Baye Gaynde Ndogoy Géey ba nga xamante ne moo ko daan boot, doon ko sang, daan ko toggal, daan ko jàppale. Ndogoy bu Géey moomu moom moo Ndiagne Diop ñoo bokk benn deret, kon warul a xas Ndiagne Diop. Waaye naka leer ne koo fi ne du yow, mu ne la du yow. Koo fi xamal tamit xamal na la, koo fi xamal xamal nañ la, te xamal nañ la lu raw li nga xamante ne moom lañ la nettalil nii. Kon donc toujours li ñu bëgg mooy bu ëllëgee na nga xam la ngay wax ak fa ngay wax ak ña koy waxal ak ña koy déglu ak nañ koy interpréter pour ëllëg. Waaw, lii rek la woon. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.